Mooy sunnay koor juróom benn la.
Sunnay koor.
Juróom benn dong la. Bi ci njëkk mooy soo wooree, nit di la provoqué, mbaa muy wut coow sa digganteeg yow, mbaa mu lay attaqué, yonent bi nee na bokk na ci li ñuy sunnaal ci koor nga ne ko inni saa'imun, man damaa woor. Mu ne bu la doon saaga sax, bokk na ci xorma ci weeru koor, ci sunna, nga ne ko inni saa'imun ba dog jot, wala ba koor ba at ba weeru gi passé. Bu weeru koor passé, looy réglé nga réglé ko, bu fekkee sa ot nanguwul.
Loolu sunna la.
Waaw, sunna la, sunna la de, nga bàyyi sa xel.
Santaane bi yonent bi la.
Santaane yonent bi sunna la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xanaa muy benn. Ñaareel ba moo di xëdd. Xëdd sunna la.
Xëdd mel mi.
Waaw, ku ko deful bàyyi nga sunna.
Nañ ko wax ngañ bàyyi.
Da ngay gis kalaasu Alioune Diagne bu ñu xasee ba reer ba suur, naafi la tëdd nañ di nelaw balaa ñoo yeewu fajar ni ah man de du ma xëdd, di ko tiitaroo. Yonent moo ne tasaxaru fa inna fi suxuuri barakatun.
Est-ce que
Dee leen xëdd. Ñu ne Rasulullah lu tax? Mu ne xëdd dafa am barke bu ci ne, dafay yokk barke ci sa koor. Kon kooku ci sunna yi la bokk. Ñetteel bi mooy nga yéex a xëdd. Léegi nag bu ñu la waxee yéex a xëdd, da nga may laaj ñaata minute la. Xam nga léeg-léeg da ngay gis ku ne yéex a xëdd, mu bàyyi ba ñu naan asalaatu. Amoon nañ suñu mbokk daara bu nekkoon ci daara ji di ko wax Cheikh Omar Diouf, bu jàkka Serigne Babacar Sy mooy mujj a salaatu zawiya Seydi Hadji Malick.
Radiyallahu taala anhu.
Léegi bu zawiya Seydi Hadji Malick booba dañuy yéex a xëdd parce que maam Abdou mu ngi fi. Il faut ñu xaar ba ñu xëdd ci maam Abdou ba pare. Maam As Mbaye xam ne li may wax. Xëdd yi génn ci mbaaru maam Abdou, ñu indi ko, ñun ci la ñuy barkeelu. Fi ngay pareeg fi ñuy salaat daanaka benn la. Léegi nag bu ñuy salaatu dañuy gaaw raxasu, mais Cheikh Oumar moom bu ñuy salaatu danaan ah zawiya bi moo salaatu, mais zawiya Sëñ Babacar salaatu bu man zawiya Sëñ Babacar laa àndal.
Li mujj lay àndal.
Mais Oustaz Ali, est-ce que loolu am na ci droit?
Amu ci droit. Léegi taaxiru suhur laa la wax nu mu war a toll. Yonent bi ñu ko laajee lan mooy taaxiru suhur, yow mi jàngkat alquran di nga ko xam. Mu ne mooy distance boo xam ne mën nañ fi jàng 50 aaya alquran, salaatu da ko jot.
Mooy suratul mursalaat rek.
Ok, fu ñu mën a jàng 50 suura aaya alquran ba mu jeex ñu salaatu, foofu la limite bi am yem. Waaye topp ko, topp ko, topp ko, dawal oto sax, dawa dawa daw ba yegg ci fërëw bi na ku xiig sax rafetu ci, bu ko fekkee police mu jàpp la.
Dëgg la.
Kon li ñu bëgg taaxiru suhur, bul toppatoo ku mel ni maam Cécile Dieng, wala nga toppatoo ku mel ni ab Faaleen wala Alaaj Malick Dieng, topp ko, topp ko ba mu sës, kooku bokkul ci taaxiru suhur.
Est-ce que
Ñaareel ba mooy taajilul fitri, gaaw a dog. Aha, waxuñ gaaw a dog rek jant bi lang rek nga ne ana tàndarma.
Mais Oustaz, wa kulu washrabu xataa yatabayyana lakum alxaytu al abyad min alxayti al aswadi min alfajri.
Min al fajri.
Loolu lu muy tekki?
Voilà, nattale la.
Ah.
Nattale la, maanaam booba montre amul.
Waaw, parce que boobu tamit day indi confusion par rapport ak li nga wax léegi.
Confusion hatta ba yatabayyana lakum min al xaytil wëñ gu ñuul.
abyad aswadi min al
Wëñ gu ñuul boo taxawee ci guddi gi nga xool ko ba mu wóor ne yow mi ko tiim lii lu ñuul la, lii lu weex la, su boobaa foofu la fajar gi yem. Mais boo ko nattee ak 50 aay yi day yem net. Yonent bi du waxantu. Lu mu wax rek day firi alquran.
Sallallahu alayhi
Mel ni faaleen bi dog jotoon, léegi bi xëdd jot, ñu ne ko ñu ngi salaatu, mu ne soxna si fayal lampe bi te wàccee rideau bi te tëj bunt bi. Ñu ne ah, mu ne ko génneel ma wëñ gi, mu génnee ko, mu ne ko ràññee nga bu weex bu xonq? Mu ne ah, mu ne ko hatta yatabayyana lakum la wax. Comme xàmmee gu ma bu ñuul ak bu weex, bàyyi rek man may dog ba xëdd. Kon diggante fi ñuy xëddee ak fi ñuy salaatu dafa war a nekk 50 aaya alquran yu ñu fa mën a dagg.
Mel ne war musalaati.
Wa comme
Mais nag 50 aaya tamit, Oustaz Ali, ki koy jàng day mel ne Abdul Basit wala day mel ne Xusari wala day mel ne Sudaysi?
Day mel ni yow, comme ni ngay jàngee. Doo ma laaj lu tax?
Lu tax?
Lépp lu alquran santaane noona lañ koy defee. Warattilil qur'ana Waxuñ ki koy jàng ki naa wa doy wala les ajama da karaba wala xayr wala, waxuñ loolu.
tartila.
Ki koy jàng njàng mu tey ta dal, comme ni ñu koy tartilee ba mat 50 aaya, distance boobu foofu la xëdd yam. Leer na. Kon boobu ci sunna yi la. Bi ci des bokk na ci sunna yi muy juróomeel bi, nga dogee lu tooy.
Nga dogee lu tooy.
Lu tooy. Yonent bi daan na dogee supp.
Tàndarma bu tooy. Ok.
Waaw, dogee lu tooy. Dañ koo laaj dog lu ci gën, mu ne li gën lu tooy, ñaareel ba mooy tàndarma. Yonent bi daan na toog ba mu yàgg, journée woor gi yëpp muy dogee tàndarma, 20 jours, 10 jours yi mujj yi muy dogee supp, wala bu tayee mu dogee ñaari fan tàndarma, ginnaaw suba mu dogee supp. Lu tax? Parce que dañoo bëgg ngay dogee lu tooy. Soo ko moo tax tàndarma bu tooy bi, soo ko dogee am nga lu tooy bi, am nga yoolu tàndarma bi. Moo gën tàndarma bu wow bi. Kon dañoo bëgg booy dog nga dogee lu tooy wala nga dogee tàndarma.
Macha Allah.
Bu ñett bu juróomeel bi mooy sooy dog nga ñaan. Dafa am ñaan gu siiw gu ñëpp di dogee. Te pourtant yonent bi yemul woon ci boobu. Fii ñii fi toog yëpp, boo ne koy dogloo daa allahumma laka sumtu wa bika wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu, bismillah, dog jot na. Ah, yonent bi yemul woon foofu.
Lu mu ci tegoon?
Ok baay, da ca daan teg ne allahumma laka sumtu wa bika amantu. Bu jeexee mu ne ko zahaba zama'u wabtalat al uruqu.